Yóbbu naa ndaay daraay waaju baax de laay jooy. Nimzaat ñàkk nañoo Seex bu naa na nelaw.
Seen maamay Cheikh na Cheikh Saadul Abi, maam Cheikh na Cheikh Saadul Abi mooy seen maam ay dara bi ay darin. Cheikh na Cheikh Saad Bouh way na maamam Seyduna Muhammad. Ñu ne Cheikh Saad Bouh binal mu ne innal murada min ijaadul xalqi ijaadu ahmadan li fatqiraqi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne akramu man tuzil qadra wa xayra man tuqil lahu lxabra. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne alal maratibi suudi zaati tafadulan li seydi saadaati. Seen maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na bi xi ijaadul alamin uli ma ijaadul alamin sufli. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne bisaayi xazainul arzaqi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na bisaayi xazainul arzaqi tuftaxu lil mawjudi fil afaq. Tabarakallahu, ñuy kontaan bu baax a baax parce que yéene bàyyi sunu kilifa Cheikh Mouhamad Limam rek mu waxtaan ci bésu baayam gii di Cheikh Bounana. Cheikh Mouhamad Limam, ñu ngi jégalu bu baax a baax di la jox kaddu gi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla.
Nee na ginnaaw bu ñu sante Yàlla.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma laaj ci Cheikh Bounana.
Nee na nag li ngeen ko laaj ci Cheikh na Cheikh Bounana.
Dinaa si sawar tontu lool.
Nee na dina ci sawar a tontu lool.
Waaye balaa ma si tontu, may wax tuuti si jaar-jaaram nag.
Nee na nag mais balaa mu ciy tontu nag, dafay wax tuuti ci ay jaar-jaaram.
Jaar-jaaru Cheikh Bounana.
Jaar-jaaru Cheikh Bounana nag di woy juram.
Ndax moom la Cheikh Talibou dénk Nimzaat.
Nee na nag moom la Cheikh Talibou ya dénk Nimzaat.
Dénk ko titre foncier Nimzaat.
Nee na dénk ko nag titre foncier bu Nimzaat.
Dénk ko it xilaafa Cheikh na Cheikh Saad.
Nee na waaye dénk ko nag xilaafa Cheikh na Cheikh Saadul Abi.
Ne ko Cheikh Sidaati mooy sa mag.
Nee na moom nag Cheikh Sidaati mooy magam.
Ak Cheikh Mala Aynin.
Ak Cheikh na Cheikh Mal Ayni.
Ak Cheikh na Tufay.
Ak Cheikh na Cheikh na Tufay.
Cheikh Talibou ne ko jiitalal say mag.
Nee na Cheikh Talibou ya nag ne ko jiitalal say mag.
Waaye bu ñu fi jógee, mbir bi sa yaa ko moom.
Nee na nag ñooñu nag buñ fi jógee nag, mbir mi sa mbir la.
Yaa ko moom.
Nee na yaa ko moom. Wallahi.
Mu topp si ginnaaw Cheikh Sidaati.
Nee na mu topp ci magam Cheikh na Cheikh Sidaati.
Topp bu rafet.
Topp bu rafet.
Ba mu fiy jógee.
Nee na bi mu fiy jógee.
Mu topp si ginnaaw Cheikh Mala Aynin.
Nee na mu topp ci Cheikh na Cheikh Mal Ayni.
Magam topp.
Magam.
Topp bu rafet it.
Topp bu rafet nag.
Mu jógee fi, mu ànd ak Cheikh Tufay.
Nee na mu jóge fi nag, mu ànd ak magam ba Cheikh na Tufay.
Bu mu fi jógee nag.
Nee na bi mu fi jógee nag.
Mbir mi nekk mbiram, ndax Yàlla moo ko jox.
Nee na mbir mi nag di mbiru Cheikh Bounana, ndax Yàlla moo ko jagleel.
Si ñaari fànn yëpp.
Ci ñaari fànn yépp nag.
Ndax da ko doon si baayam ak ñetti magam.
Nee na donn na ko nag ci baayam Cheikh Talibou yi ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waaye donn ko ci ay magam.
Mu jóge fi.
Nee na mu jóge fi nag.
Bàyyi ko ak njabootam.
Bàyyi ko nag ak njabootam.
Yaakaar naa ni.
Nee na yaakaar na ne nag.
Fii lay sax it. Mbir mi fii lay sax, du fi jóge.
Nee na mbir mi nag sax na nag te du fi jóge mukk.
Si njabootam.
Ci njabootam, wallahi.
Ndax moo ko liggéey.
Nee na nag ndax Cheikh Bounana nag moo ko liggéey.
Moo tax ku mel noonu, bu ñu wax si moom.
Nee na ku mel noonu nag, bu ñuy wax ci moom.
Dañuy tënk suñu wax rek.
Nee na dañuy gàttal wax ji rek.
Ndax Cheikh Bounana.
Nee na ndax Cheikh Bounana.
Cheikh Talibou moo ko jur.
Nee na Cheikh Talibou ya moo ko jur.
Mais si dundu baayam.
Nee na ci dundu woyu juram boobu nag di Cheikh Talibou ya.
La amal ñëpp njëriñ.
Nee na ci la amal ñëpp njëriñ.
Njëriñ ñëpp it.
Di jëriñ ñëpp nag.
Si tabeem.
Ci tabeem.
Ak si xam-xamam.
Ak ci xam-xamam.
Ak si mbaaxam.
Ak ci mbaaxam.
Ba mën naa wax ne amul noonu si kër Cheikh.
Nee na wallahi mën na wax ne amul noon ci waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ndax chérif bu nekk seq na ko yow.
Nee na shérif bu nekk rek seq na ak yow teraanga.
Taalibe bu nekk it seq na ko yow teraanga.
Taalibe bu nekk nag seq na ak yow teraanga.
Te lii feeñal, lii firndeel na ko.
Nee na lii nag firndeel na ko, ndax arab dafa ne kamaatu diini tudaanu.
Ndax at bu mu njëkkee génn àdduna.
Nee na at bu mu njëkkee génn àddina.
Bañ koy wàcceel kaamil, 100 tegoon na, 100 kaamil tegoon na.
Nee na biñ koy wàccel kaamil, 100 kaamil yi tegoon na.
Ñaareel at ba noonu.
Ñaareelu at ba noonu.
Ñetteel ba noonu.
Ñetteel ba noona.
Ñeenteel bi nag di ren.
Ñeenteel bi nag di ren gii.
Ñu am 400 kaamil.
Nee na ñu am 400 kaamil. Waaw, alhamdulilah.
Si région Sénégal yëpp.
Ci région de Sénégal yëpp.
Xam loolu.
Nee na ngeen xam ne nag loolu nag.
Li ko may.
Li ko ko may.
Mooy teraanga bu mu seqoon ak jaamu Yàlla.
Nee na teraanga bu mu seqoon ak jaamu Yàlla yi.
Ak wëllëre bu mu amoon ak ñoom.
Ak wëllëre yi yëpp.
Ak ànd bu rafet bu mu àndoon ak ñoom.
Ak ànd gu rafet bu mu àndoon ak jullit ñi. Nee na kon nag.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek.
Nee na dañ koy ñaanal Yàlla.
Yal na ko Yàlla yokk leeram.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Te barkeem des ci njaboot.
Te barkeem des ci njaboot gi, des ci jullit ñi ñëpp.
Ak jullit yëpp.
Ci ak jullit yëpp.
Ah, ki mu fi bàyyi nag.
Ki mu fi bàyyi nag di Cheikh Sidi Xayri di seen mag.
Sidi Xayri. Xam ni si sunu dundu baay.
Nee na nag ci dundu baayam di waajuram googu di Cheikh Bounana.
La jëloon lépp teg ko si loxoom.
Nee na dafa jëloon lépp teg ko ci loxo yi Cheikh Sidi Xayri.
Mu rafetal it lépp.
Nee na moom tamit mu gàddu lépp moom Cheikh Sidi Xayri.
Rafetal ko.
Rafetal ko.
Ba fi baayam waajuram dëddoo it.
Nee na bi bu baayam boobu di Cheikh Bounana làqoo tamit.
Li mu fi bàyyi lépp it.
Nee na lim fi bàyyi lépp tamit.
Mu gàddu lépp.
Nee na mu gàddu ko moom Cheikh Sidi Xayri.
Muy Korite Nimzaat.
Nee na muy Korite Nimzaat.
Di gàmmu Diofior.
Muy gàmmu Diofior.
Di njabootam.
Di njabootam.
Moom daal uuf na ñëpp, boot ñëpp.
Nee na Cheikh Sidi Xayri de moom Mouhamed Limam mu ngi seede ne uuf na ñëpp.
Boot ñëpp.
Nee na téye na ñëpp.
Moo tax ñun it ñu ànd ak moom.
Nee na moom mii tamit.
Waaw.
Moo tax moo ñu ànd ak Cheikh Sidi Xayri.
Ndax Cheikh Bounana kese na am.
Ndax Cheikh Bounana kese la ñu am.
Mbiram nag ku ko def sa mbir.
Nee na mbiru Cheikh Bounana ku ko def muy Sa mbiru bopp.
Muy sa mbir. Sa mbir doon suñu mbir.
Nee na sa mbir doon seeni mbir rek.
Cheikh Bounana nekk fi.
Nee na Cheikh Bounana nekku fi.
Waaye mooy suñu Cheikh Bounana.
Nee na mooy Cheikh Sidi Xayri mii mooy Cheikh Bounana.
Di suñu Cheikh Talibou.
Mooy Cheikh Taalibu ya.
Di suñu Cheikh na Cheikh Saad.
Mooy sunu Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Moo tax man la sànq man la.
Mu ne.
Ndoney Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp.
Nee na ndono yu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp.
Si loxo Cheikh Bounana la mujj.
Mu ne ci loxoy Cheikh Bounana la mujj.
Te bu mu jógee si loxo Cheikh Bounana.
Nee na bi mu jógee ci loxoy Cheikh Bounana nag.
Mi ngi si loxo Cheikh Sidi.
Mu ne mu ngi ci loxoy Cheikh Sidi Xayri.
Te du fi jógee ba àdduna tukki.
Nee na te du fi jógee moo ko ba àdduna tukki.
Loolu moo nekkoon kàddu yi.
Nee na mu loolu moo nekkoon kaddu gi.
Maa ngi jégalu ñëpp.
Nee na mu ngi jéggalu ñëpp.
Di baal ñëpp ak.
Di baal ñëpp ak.
Di baalu ñëpp ak.
Di baalu ñëpp ak.
Te Yàlla may ñu ñu fekk ko ay at yu bare bare bare.
Amiin, Yàlla may nu ñu fekk ko ay ati at yu bëri.
Ñu koy ñaanal Yàlla.
Ñu koy ñaanal Yàlla.
Yàlla nangu ñaan bi.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Loolu moo nekkoon kàddu yi.
Loolu moo nekkoon kaddu yi.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum.
Jërëjëf na tey ci kaamil bi nga ànd ak ki nga xam ne mooy Serif Adramé. Ah, wax dëgg Yàlla ngeen toogaanu kaamil bi toogaanu bu rafet. Dëgg la Cheikh Sidi Xayri nekk yaag ki nga xam ne mooy Serif Adramé di sa mag ak sa rakk si daati ak Abdi, ñooñu ñëpp gis nañ leen fa ngeen toog toogaay bu rafet. Mais toogaay boobu, loo gis ci toogaay boobu, Serif Limam?
Waaw, toogaay boobu faw mu rafet. Ndax dama ne ku dul topp duñ la topp ba te kaala.
Nee na loolu kaala.
Kaala balaa tegu si bopp.
Nee na kaala balaa muy tegu ci bopp.
Si ndigg lay njëkkee.
Nee na ci ndigg lay njëkkee.
Cheikh Hadrami.
Nee na Cheikh Al Hadrami nag di magam.
Toogaayam dana rafet.
Nee na toogaayam nag dina rafet.
Li ko waral.
Nee na li ko waral nag.
Mooy Cheikh Bounana suñu waajur.
Nee na Cheikh Bounana di seen waajur.
Moo ko yabal Diofior ne ko demal dëkk Diofior.
Moo yebal Cheikh Hadrami mii ne ko demal dëkk Diofior.
Mu dëkk dëkk bu rafet ak
Nee na mu dëkk fii Diofior tamit ci dëkk bu rafet.
Nekk si ndigalu góor gi.
Nee na nekk nag ci ndigalu góor gi.
Ñu ñëw fii dëkk ak moom it dëkk bu rafet.
Nee na ñoom tamit ay rakam ñëw dëkk ak Cheikh Hadrami dëkk bu rafet tamit.
Ba fi Cheikh Bounana jógee.
Nee na bi fi Cheikh Bounana jógee nag.
Loolu mu meloon ak waajuram.
Nee na ni mu meloon ak waajuram boobu di Cheikh Bounana.
Ak dégg bi mu ko déggal.
Ana dégg bi mu déggaloon Cheikh Bounana.
Mu jëlaat lépp teg ko si loxo Cheikh.
Nee na mu jël lépp moom Cheikh Hadrami teg ko ci loxoy Cheikh Sidil Xayri.
Cheikh si dafa tegoon ko fi ko waajuram tegoon.
Nee na Cheikh Sidil Xayri tamit delloo ko njukkal teg ko fi ko waajuram boobu tegoon di Cheikh Bounana.
Moo tax ma ne kàddu ko Cheikh Bounana si Diofior.
Nee na kaddu Cheikh Bounana nag fii ci Diofior.
Si loxo Hadrami la ko nekk.
Nee na Hadrami moo fi nekk.
Ñun ñii yëpp it ñu ngi si ginnaaw.
Nee na ñoom ñii ay rakam tamit ñu ngi ci ginnaaw Cheikh Hadrami.
Lu mu wax loolu lañu wax.
Nee na lu mu wax nag loolu la ñu wax.
Lu mu Waxul waxuñu ko.
Nee na lu mu waxul nag ñoom waxuñu ko.
Moo tax tey ñu ànd ak moom.
Nee na moo tax nag ñu ànd ak Chérif.
Macha Allah.
Si bis bi.
Nee na ci bés gi.
Jëmmal ko, taaral ko.
Nee na jëmmal ko, taaral ko.
Wéetal ko, toog si wetam.
Nee na wétali ko, toog ci wetam.
Jox ko it kàddu yi ko magam jox yëpp.
Nee na jox ko nag cër yi ñuy jox mag yépp.
Ñu jox ko ko.
Nee na ñu jox ko Cheikh Hadrame.
Te mot na ko it.
Nee na te mot na ko.
Si yar ak teggin.
Nee na ci yar ak teggin.
Ndax moom si boppam.
Nee na moom moomu ci Cheikh Hadrame.
Moo ñu ñaan.
Nee na moo leen ñaan.
Ne ñu suma bis baay bii.
Nee na bésu baayam gii.
Dama bëgg.
Nee na dafa bëgg.
Lépp lu ñu si def.
Lépp, ñépp nañ ci jóg.
Lépp lu ñu si def.
Lépp lañ ci def.
Li ñu si def lépp.
Liñ ci def yépp.
Ngeen may ma mu féetewoo ko.
Nee na ngeen may ko mu féetee ko.
Sidi Xayri ne ko wallaahi.
Sidil Xayri ne ko wallahi jox nañ la ko.
Jox na ko.
Nee na jox nañ ko ko.
Te wallaahi.
Nee na loolu ba léegi.
Dara it mosul manqué manqué.
Nee na dara mosu cee manqué, wallahi wa xeer.
Ñu ko ñaanal moom Yàlla.
Nee na kon ñu ngi ñaanal Cheikh Hadrame Yàlla.
May ma ko gudd fan ak wér.
Nee na Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Kattanal ko.
Ak kattanal ko.
Ba bisu baayam bii.
Nee na bésu baayam gii.
Kaamil bii.
Nee na kaamil gii.
Lépp lu si mébétam.
Lépp lu ci mébétam.
Ak lu mu si bëgg.
Ak lum ci bëgg.
Yàlla na si am lu weesu njortam.
Yal na mu am lu weesu njortam.
Loolu defee léegi.
Nee na kon bu ko defee nag léegi.
Day ñaanal taalibe yëpp.
Nee na mu ngi ñaanal taalibe yépp.
Yëpp si Sénégal.
Nee na képp ku nekk Sénégal di seeni taalibe rek ñu ngi lay ñaanal.
Soppe yi ak xarit yi.
Nee na soppe yeeg xarit yi ak jullit ñi.
Waaye rawatina nag waa Diofior.
Nee na rawatina nag waa dëkk bii di Diofior.
Ñu ngi ñaan ñoom ñëpp.
Nee na mu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Kilifa diine yi ak
Kilifa diine yeeg kilifa ak aada yi.
Ak di ñaanal nag.
Nee na ñaan bii nag.
Di ñaanal tey beral ñaan.
Nee na mu ngi ñaan te di leen beral ñaan.
Yéen waa Badru Duja.
Nee na waa Badru Duja.
Ndax gis nañ seen taxawaay si
Nee na gis na seeni taxawaay yéen ñii.
Si lépp.
Ci lépp nag.
Si Nimzaat.
Ci Nimzaat.
Si gàmmu Diofior.
Ci gàmmu Diofior.
Si bépp programme boo xam ne dafa aju si kër Cheikh Ak programme yi aju si jàmm si kër Cheikh Bounana yëpp.
Programme diine yëpp. Nee na programme yi aju ci kër Cheikh Bounana yëpp.
Li ngeen si taxaw gis nañ ko.
Nee na yéen waa Badru Duja yéen a ngi koy taxaw bu baax a baax.
Taxaw bu rafet.
Nee na taxawaay bu rafet.
Ñu ngi leen ñaanal Yàlla.
Nee na mu ngi ñaanal waa Badru Duja ñoom ñëpp.
Gudd fan ak wér.
Gudd fan ak wér.
Ah, seen kii tamit, kii Badru Duja TV bi it.
Nee na Badru Duja TV mii.
Ah, li ngeen si bëgg it Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Nee na yal na leen Yàlla defal li ngeen ci jublu.
Amiin, amiin, amiin.
Nee na bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bismillah.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sant yéen waa Badru Duja TV ci seen taxawaay ak seen pas-pas ci li nga xam ne moom mooy xew-xew yi nga xam ne muy xew-xewu diine yi ñuy amal fii ci Diofior ak fudul Diofior, ci seen njiitalu président Cheikh Ibrahima Keita, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Ci seen njiitalu président de jeunesse Saliou Dione ak membre bi yëpp. Di ziyaare tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Sidil Xeer bi nga xam ne Mooy guide moral bi.
Xayaat. Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak Wér gu yaram.
Amiin. Amiin, amiin.
Yàggal ko suñu kanam bi jaayi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ibrahima Ba.
Jërëjëf.
Soo ma nee ñu bëgg ngeen xam tuuti ci góor gi ak jalooreem ak dundam, fa tabaarakallah, macha Allah, liñ ci xam bari na lool, wante liñ ci mun a tënk ne Cheikh Bounana dafa nekkoon koo xam ne léppam may la ci wàllu jikko, ndax nit ki balaa ngay wax dara ci moom di nga wax jikko ji, ndax Yàlla suñu Borom taggeewul Seydina Muhammad lu dul jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Chérif Bounana Yàlla mayoon na ko jikko yoo xam ne jikko yu rafet, Ci bëgg doomi aadama, ci lewet, def ñëpp mu mel ni comme moom, am yéwén, am laabiir ci ñëpp, fa tabaarakallah, macha Allah. Amul xaaj ak seen, amul xaaj ak seen ci kii nga xam ne tey taalibe xaadir la ak ki nga xam ne du taalibe xaadir. Ñu ngi jàpp ne ñëpp rek ñu ngi jokkoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom muy doget ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bii tey ñu nekk muy Diofior, li tax baayam bàyyi ko fii ne ko ne mu toog Diofior pour mu mottali l'islam bi nga xam ne tumuranke woon na fi lool. Moom fi toogee tamit mu béy ci waaram lool, fa tabaarakallah, macha Allah. Ba góor gi soo ko laajtee ne ko ne li nga tuubal fii ci Diofior, mu ne mënuma koo lim. Diofior tey war naa toll ci 17 000 habitants. Kër yi war nañoo doon ay 3000 kër. Tey fa tabaarakallah, macha Allah, amul benn kër bu ñuy wax ne kër gii tey këru chrétien la wala kër gii tey këru nangam la. Ñëpp jullit lañu. Jumaa yi ñu ngi ci juróom-ñett.
Jumaa yi.
Jàkka yi ñu ngi ci 19. Kon Diofior 100% Musulman.
musulman.
Dëkk yi ko wër nag ba léegi sax beneen diine bi des na fi. Kon loolu wane na ne Chérif Bounana liggéey na liggéey boo xam ne ci wàllu diine bi, fa tabaarakallah, macha Allah. Am laabiiram nag, wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallah, macha Allah, oyofaayam ndax nit ñi mun koo ñeme. Cheikh Bounana, Yàlla def ko tamit bi ko góor gi yebalee mu ñëw toog fii, mu xam na ne Yàlla boole na kook waa gox bi. Njaboot bi yëpp fa tabaarakallah, macha Allah, fii nañ juddoo Diofior. Wante képp koo xam ne dem nga ba am 7 at, mu yóbbu la Mauritanie pour nga dem jàngi. Fa tabaarakallah, macha Allah, mu doon koo xam ne Sénégal yëpp, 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 tabaarakallah, xam nañ ko, ndax góor la boo xam ne dafa wax ne du ma ne shérif laa rek wala doomi Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa, naa toog. Wante dafa doon dem di fekk ji jullit, ndax mu ne am na koo xam ne tey xëy na am na aajo boo xam ne saa boo demutee fekk ko mun naa bañ a faju. Mu préféré ne moom muy dem di fekk ji nit ñi, ku mu ñëw fekk mu am aajo, mu ñaanal la ci Yàlla, Yàlla faj aajo boobu noonu. Doy na rek ne amul benn doom bu musa bugg ba bàyyi ko fii ne déedéet. Doom bu musa am muy doom bu góor, yónni na la mu ne Nimjaat, wala mu yónni la ci ginnaaw Nimjaat ci àll ya pour nga jàngi. Kon loolu nekk loo xam ne fa tabaarakallah, macha Allah, liggéey la boo xam ne ci ñaari côté yëpp ci wàllu diine bi. Ndax xam na ne moom dafa am àpp boo xam ne Yàlla àppal na ko ko, ci la war a liggéey li muy liggéey, su paree tamit day dem. Wante nag comme Yàlla may na ko ay njaboot tamit pour mu mun leen a préparer, ñoom tamit ñu mun a dox li nga xam ne moom la doon dox. Te loolu fa tabaarakallah, macha Allah, ñaanuñu Yàlla teggeeku ci benn yoon. Chérif Bounana mu nekk koo xam ne tabaarakallah yar ñu ci lislaam. Góor gi soo waxee mu ne doomu taalibe laa gën a bëggu ni suma doom bu ma jur. Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa doon wax ne abnaa ruux, soo déggee ñu ne abnaa ruux mooy doomu ruux ki nga xam ne wax ñëw na ci yow ne la aslamtu laka nafsi, jaayante naa ak Yàlla, jox naa la sama bopp. Kooku teg na la loo xam ne wax dëgg Yàlla amaana la, te amaana dara nanguwu ko ci mbindaafoonu suñu borom yi lu dul doomi aadama, ndax dafa nekk lu rëy te nekk lu diis. Moom mu gàddu loolu fa tabaarakallah, macha Allah, di ko def ba macha Allah li nga xam ne tey moom mooy biir ndox bi, tuubal na fa ñu bari, ba ñooñu fa tabaarakallah tuubalaat ñeneen, ba jël seen doom yi yóbbu leen ñu dem jàng ji diine, lépp ngir lan? Ngir Cheikh Bounana. Fekk leen ci ay jafe-jafe yoo xam ne jéggi na dayoo, mu ñaanal leen Yàlla faj seen mbir yooyu yëpp. Loolu moom Chérif Bounana wax dëgg Yàlla liggéey na ko li nga xam ne moom mooy diine lislaam. Li nga xam ne mooy kër baayam tamit, la nga xam ne waajuram joxoon na ko ko muy ndénkaaneem ci moom, mu motal ko ba mu mot sëkk, doxal ko na mu waree. Ndax moom soo waxee mu ne amul lenn lu ma mus a def Ci kër gi loo xam ne su ma coobare la. Cheikh Talib Bouye moo ma tracé loon li may doxalee, dégg nga, ba keroog ma koy fekk ji, ndax daf bi ma tracé lee daf maa ne loo ci bàyyi ba kër gi yàqu dinaa ko layoog yow yowmal qiyaama. Moo tax góor gi mu ne amul lenn lu mus a def ci loo xam ne ni coobare la, mun ko tracé loon la mu doxal ko ni mu waree. Seetu ci mag mere ko, seetu ci rakk mere ko, seetu ci masamba mere ko wala keneen, lan ko joxoon daal dina ko def ba mu sëkk. Ndax mu ne buggut a jàkkaarloog waajuram yowmal qiyaamati fekk lam ko waxoon defu motalu ko. Mu nekk loo xam ne kóllëre la, ndax góor gi soo waxee mu ne xëy na amuñu da amuma dara, wante kóllëre am naa ko. Te kóllëre moom mooy ahdi, te dañoo wax ne innal ahda kaana mas'uula, kon kóllëre lu jar a sàmm la. Ndax dañoo ne doonte ñaar ñoo xam ne seen kóllëre ci kaw suuf saa bu ñu génnee àddina sax doom yi dundal kóllëre boobu noonu ñoom dinañ ko yëg fa ñu tëdd. Kon mu nekk loo xam ne lu diis la, te mu jàppoon ne moom lu diis la, te mu doxalee ko ni mu waree. Kon Chérif Bounana wax dëgg Yàlla li ñu mën a wax ci moom bari na lool. Wax nag ci sa waajur moom dina metti, wante nag wax dëgg Yàlla dinañ ci indi lu toll nii incha allahu taala. Di dellu tamit wax dëgg Yàlla di leen di gërëm bu baax a baax yéen waa Badru Duja, muy mag yi, ndax mag yi fa tabaarakallah macha allah am nañu xalaat bi, am nañu xel bi pour li nga xam ne war na koo mën a doxal jëlee ko jëmee ko kanam. Kon ñu ngi ñaan mag yi wax dëgg Yàlla, Yàlla yàggal leen suñu kanam.
Amiin amiin.
Jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo yore kàttan beeg doole bi, di ñaan Yàlla tamit subhanahu wa taala Yàlla gën leen a kàttanal ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci biir Badru Duja mu gën a jëm kanam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Di ñaan tamit wax dëgg Yàlla fa tabaarakallah macha allah jamono bi liy yàq bari na, liy këfaate bari na, wante nag lépp loo xam ne ñëw na ci seen biir rek incha allahu taala Yàlla may leen ba ngeen xam ni ngeen koy doxalee ba tabaarakallah macha allah lu gën a weesu seen njort ci liggéey Badru Duja Yàlla defal leen ko.
Amiin amiin amiin.
Te wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ki nga xam ne tey moom mooy guide moral bi di Cheikh Sidil Xeer, Yàlla daf koo def koo xam ne mun naa dékku lu bari, mun naa dékku lu bari, ndax tamit kuy defar la te ku bugg kuy defar la. Te wax dëgg Yàlla fa tabaarakallah macha allah moom ci boppam mu ne jeunesse bi wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, maa ngi gërëm mag yi wante maa ngi gërëm jeunesse bi, ndax xam na ne fi ngeen mun a yóbbu mbir bi wax dëgg Yàlla fa tabaarakallah macha allah loolu la bugg te loolu lay xaar ci yéen, te xam na ne di ngeen ko fa yóbbu. Kon ñun ñi nga xam ne ñu ñooy ay rakam nekk ci ginnaawam, amuñu lu ñuy def lu ñaanal leen Yàlla, Yàlla may leen kàttan ba li ngeen bugg ci biir Badru Duja Yàlla def ko. Lii ngeen ñëw tey liggéey ko tey ci li nga xam ne moom mooy bésu Cheikh Bounana bi, muy xatma bi ñu koy defalal at bu nekk. Tabaarakallah macha allah taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet, dox ngeen ci dox bu rafet, liggéey ngeen ci liggéey bu rafet, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Te di ñaan Yàlla nag képp koo xam ne mu ngi ci biir Badru Duja, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, Yàlla aar leen sàmm leen ba du ñu fàttaleku kenn ba déwén ak jàmm nan ko defee incha allah ñu def na la ko raw di jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Serif, balaa ngaa tëj dina am benn laaj boo xam ne rek dama la koy laaj. Maa dégg ci waxu Serif Limam mu ne ma yow li nga yow yaay ki nga xam ne yow la fi paa bi, yow la fi góor gi tegoon. Te wax dëgg Yàlla gis nañ kaamil bi ba waa Diofior yëpp ñëwee it jël nga lépp li nga xamante ne kaamil bi la woon ak yu demee noonu, nee woon nga kaamilu Diofior la. Ah, ba ci yi ci xew ak yu rafet yi ci am yëpp am ci. Waaye nag Serif dañ lay laaj li nga la sa secret lañ lay laaj, parce que Limam dafa am lu mu ñu wax léegi. Nee na lii bañ ko commencé def ak léegi toll na si 4 at. Te wax dëgg Yàlla góor gi jërul Adrame kese, waaye Adrame dafa woo famille bi yëpp bañ ñëw, mun na leen dama leen ñaan te Yàlla tax lépp lépp xam na dañ koy def fii ci xatmu bi, maa ngi leen di ñaan ngeen may ma def ko.
Ñu ngi rafetlu laajte bi te di la xamal ne bi góor gi demee Mauritanie en 89 amoon jafe-jafe ak régime bi fi newoon. Ne dootu fi ñëwati tant que régime boobu jógewu fi lool, ndax mënatu ñoo gis seen sëriñ. Te képp koo xam ne amoon nga jafe-jafe wala bugg a gis sa sëriñ, da ngay waaxu Diofior fekk ko fi. Léegi Chérif Bounana newatu.
Ndeysaan.
Ba ñu ñëwee Korité Nimjaat, ñu ne ko ne comme fi mu nekk nii Korité ba Korité nan la mun a gis.
Te soxla yi day bari, dañoo bëgg kenn ci sa njaboot yi ñu indi ko mu ñëw Diofior toogal ñu foofu. Ku ci am sa jafe-jafe, saa bu ñëwee ci moom mu faju. Góor gi nee na li ngeen wax dëgg la. Njaboot bi tabaarakallah macha allah ñu ngi nii. Ki nga xam ne mooy taaw bi Saad bu mu ngi nii, njaboot tënk na ko. Ki topp ci moom daa mu nga Sénégal, kenn xamul fu mu nekk. Sidi Xeer mu ngi Côte d'Ivoire. Hadrami moom moo nekk ak man di ma tarbiyu. Wante incha allahu taala dinaa fexe kenn ci ñoom ma yónni ko mu ñëw Diofior. Ca déwén sax ba ñëwee ci korité bi mooy leen ne bu ci Yàlla àndee Hadrami dinaa ko yebal mu ñëw toog Diofior. Ci at boobu la ma góor gi yebal ne ma jamal Diofior mu toogal ma fi. Ba ma ñëwee tamit wax dëgg Yàlla fa tabaarakallah macha allah la taalibe yi tamit amoon mébét pour ma ñëw ñu gis ko, ndax taalibe bu am taalibe bu génn àddina ñu yëgal ma ma ñëw nan ko buggee ma defee ko. Taalibe bu am xewu bànneex ma ñëw nan ko buggee ñu defee ko. Soxla bu ñu am, lépp lu ñu am, dégg nga tabaarakallah ñu taxaw ci ba mu mat sëkk. Ba Yàlla def régime boobu jóge fi en 2000, góor gi première tukkeem dëkk yi la def: Ndar, Louga, Thiès, Dakar, Mbour, Diofior. Ba mu duggee Ndar mu ooma ne ma ne suba maa ngi ñëw Louga, ginnaaw suba nañu fekk nañu tase Thiès. Ma ñëw fekk ko Thiès. Bañ jugee foofu ñu dem Dakar, bañ jugee Dakar ñu ñëw Mbour, Mbour Diofior. Ba mu ñëwee fii la wax mboolo bi ne leen ne yàgg naa ñëwuma fi yónnee fii suma doom mu nekk fi. Yàlla def na nag tànk bi gën naa diisati ndax tey man maa sës, wante Hadrami mu ngi fi. Ku ma gisul gis Hadrami, loo leen soxla Hadrami taxawu ko. Hadrami toogal Diofior, dem lewu ma la fen. Ma ne ko incha allahu taala. Depuis boobu ba léegi tamit ma dégg ndigalu suñu waajur, nekk fii mu metti ma nekk fi, mu neex ma metti fi, ndax ci ndigal laa fi nekk. Kan ka nekk ci ndigal moom du seet lu neex ak lu naqari, moom day jëfe ndigal ba rek. Tabaarakallah macha allah tamit Yàlla defal ñu ci wax dëgg Yàlla ngeneel yu baree bari bari. Ba bi góor gi di génn àddina mu ngi ma fekk fii Diofior. Keroog ba ma oowee si di xeer mu ne ma ne góor gi noppaleku na. Ma ne ko maa ngi ñëw, mu ne ma bul ñëw ndax yow nañ jox Diofior. Tey képp ku yëg na ne Chérif Bounana tey génn na àddina, tey dina ñëw Diofior. Noonu laa toogee ba première at bi ñu def ko. Ban ko defee ci laa ne si di xeer man de wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ñaan lii di kaamilu góor gi, saa bu jotatee ngeen may ma lépp li ci war yëpp ma mun koo def. Si di xeer jublu ci ay rakkam, ñu ne ko waaw. Man tamit ma santee ko Yàlla bu baax ba ñu cëralee ma cër boobu noonu, ndax li nga xam ne ne ñoom kër ne ku ci nekk mun na koo def, suñ ko bàyyee ne ma ne jox nañ la ko, dinaa leen ci gërëm bu baax, sant leen ci. Loolu rek moom moo ci secret bi wax dëgg Yàlla fa tabaar seen baaxaay la ñoom rek, ndax ku ci nekk mënoon na ne man maa koy jël def ko, te su boobaa tamit wax dëgg Yàlla loolooy am. Wante nag maa ngi dellu di leen di gërëm ñoom ñëpp ñuy nga xam ne ñooy suma rakk ak suma mag yi ci cër boobu ñu ma cëralee may ma ko ba ma koy def. Wante nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy def ak ñoom tamit, ndax su ma ko defee man dong te nekkuñu ak man tamit wax dëgg Yàlla du sotti. Leen di ñaanal Yàlla wax dëgg Yàlla ci fànn boobu Yàlla may leen ci li ñu bëgg di jaay Seydina Muhammad.
Jërëjëf Chérif. Donc dernière question bi ma lay laaj rek, tey boo amoon message booy envoyé taalibe yi ñi nga xam ne tey gis nañ Cheikh Bounana tey duñ ne ay njabootam rek ñoo ko wàcceel kaamil, parce que li Cheikh na Cheikh Saad doon wax yas daadu fi kulli sana, dañ ko gis ay mbiru Cheikh Bounana.
May ñaax taalibe yi rek moom mooy ne ni ko Cheikh na waxee rek, yes daadu fi kulli sana, yes daadu fi kulli sana boobu moom mooy ne wax dëgg Yàlla gis nañu ne tey ne Yàlla may nañu ba atum ren ñu am 400 yu teg. Dara waralu ko nag lu dul liggéeyu góor gi, du suñu mën-mën, du suñu kàttan. Góor gi moom moo ñuy won mbiram, moom moo ñuy won boppam ba tabaarakallah macha allah lii ñu am ko.
Te yaakaar naa ne te yaakaar bu wóor nag ne déwén sax mun nañoo am lu gën a ëpp loolu. Mbiru góor gi la, góor gee ñu woon boppam di ñu xamal ne wax dëgg Yàlla li mu liggéey la suñu borom ala kulli xaal dina ko fay ci njabootam. Bismillah arrahman.
Amin, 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 amin.
Shahida Allahu La ilaha illa huwa almalaikatu Wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwa al aziz al hakim.
C'est pour tout le monde, ah. Jërëjëf Aïdara.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Mooy bàyyi Seex Saad Bu Aydara, bàyyi Seex Taalibu yaa, bàyyi Cheikh Alwale, Cheikh bu ne na nelaw.